Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haada al yawmi wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaane fajar mi leen di defal fajar jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabaarakallahu, ñoo ngi ci ñetteelu ay bés ci biñ yëkkatee waxtaanu ak bokk akuk bokkoo. Ñaari ay bis yi nu génn ci la nu nekkoon. Jotoon na noo waxtaane tabaarakallahu lu di ak bokk. Jotoon nañoo waxtaane yonent Yàlla Isa ibnu Maryam, kero ba mu defee discours am bu jëkk ba te nekk ca laltaay ya, wa awsaani bi salaati wa zaka. Ak bokk dafa am bokk goo xam ne gii deret ngeen bokk, mu am bokk goo xam ne gii dangeen a bokk ci giir, mu am bokk goo xam ne gii dangeen a bokk diine, mu am bokk goo xam ne gii dangeen a bokk ndax dangeen a bëggante, dangeen a bokk ndax dangeen a yërëmante, mu am bokk goo xam ne gii yàgg ànd la. Foofu nag ci la nekkoon ci bi ñu yëkkati jataay ba, muy bokk goo xam ne gi yàgg ànd ko jur, yàgg ànd ko jur. Innamal mu'minuuna ixwa, innamal mu'minuuna ixwa, di wax joo xam ne ji prix mi léeg-léeg laay ji gën koo xóot, ndax ñi gëm Yàlla dong ñoo di bokk. Ku bokkul ci seen biir bokkoo ci ñi gëm Yàlla. Loolu istimbaat xatiir la ci aaya ji, innamal mu'minuuna ixwa, maa lam yakun intimaauka ila majmuil muminin falasta muminan. Ginnaaw dañ ne ñii dong ñooy ay bokk te yow nekkoo ci biir, mooy bokkoo. Waaw, istimbaat bu am solo la, maanaam li ñuy génne ci dégginu laay ji, innamal mu'minuuna ixwa. Léegi nag maa lam yakun intimaauka ila majmuil muminin falasta minhum. Waaw, falasta minhum. Waaw, penc mi léeg-léeg nga dégg association, léeg-léeg nga dégg daayira, léeg-léeg nga dégg tariqa, léeg-léeg nga dégg nangam, daa am loola cay boole, mais boo ca bokkut bokkoo ca, boo ca bokkut bokkoo ca. Waaw, danaa koy wax léeg-léeg ñoom sama gaay yi, ñoom ñi àndal ci wàllu Ali Imran, bokk naa. Waaw, verbalement moom bokk nga. Diine jiit noonu la, verbalement nga ne bokk naa, waaye nag intima bi dafa am solo, mooy da ngay bokk ci niñ ciy bokke. Al intima fi xafaaqaatin saxiira. Waaw, bokk ca cellule ya, cellule ya yóbbu la ca section ya. Waaw, mu ngokk ila jamaatin saxiira maa taassub wal adawa wal baxda wa taazub. Loolu marfudun. Lislaam bëggul ku bokk ba noppi di parparloo, bëggul ku bokk ba noppi di wutub noon ci biir jullit yi, bëggul ku bokk ba noppi di soxor, waaye bëggul ku bokk ba noppi di fonk taxazub, mooy pàcc-pàcce yi. Ndax alxuraan moo ne Inna alladina farraqu diinahum wa kaanu shiyaan lasta minhum fi shay, lasta minhum fi shay. Ñii tàqale diina ji di ko pàcce-pàcce, séqoo ci kenn dara. Mbokk yi, bokk gi ñetteelu bokk gii di ànd bu yàgg. Ànd bu yàgg a tax sunu borom ne fa aslihu bayna axawaykum. Waaw, na ñépp am philosophie defar. Seytaane dana liggéey ci nit ñi ba ñuy am ay sentiment yoo xam ne baaxut. Boo ko naree tàmbalee yëg, commencé koo xeex. Entreprise bi nga nekk, bis boo ci jàppee na am na ku fi nekk te sab noon la, ci yow moom la entreprise tàmbalee yàqu, ci lay tàmbalee dox doxin wu yeex. Équipe bi football, bu ñu dee 11 ci biir terrain bi, 10 ak góol, bu ci amee ñaar ñu juboowut, du ñu paasante, te seen ñàkk a paasante day ubbi am lef ci biir terrain bi. Waaye buñ doxaloon fa aslihu bayna axawaykum, kenn du ci noonoo sa morom ci biir terrain bi. Waaw, loolu waxin la ci ñi nga xam ne ñoo nekk ca mbir ma, ñoom segg saaxu ñoom ndeysaan, Yàlla yokk leen wér. Loolu saa bu penc mi amee mbooloo mu bokk entreprise te jubóowuñu, benn mbokk nga nële ca biir Dakar, daf ma mas a woo benn bis ne ma nun ñii sunu barab bi nangam la ñuy liggéey. Mu ne waaw, mu ne personnel bi nangami nit lañ, nu bëgg waxtaan wu jëm ci àq yin amante. Waaw, waaye àq yooyu mooy entreprise bu ci wutub noon, société bi bu ci wutub noon, organe de presse bi bu ci wutub noon, daayira bi bu ci wutub noon. Ki nga xam ne moo njëkk tàmbali di wuti noon, moom defaratut, ma nga yàq. Diine ji noonu la mel, bokk gi noonu la mel, askan wi noonu la mel, lépp noonu la mel. Fa aslihu, defar leen. Sunu borom ko wax fa aslihu. Ci bind yi nu weesu gisoon nañ ci suuhu zatil bayni. Suu zatil bayni mooy ñaawuk defar, maanaam ku dul defar. Léeg nga nekk ci bokk am koo xam ne bokk gépp a ko ragal, làmmiñ wi du noonu, doxalinam du noonu, te ñaar ñu seen ñuy ànd mu defee na ci ñoom la, ci moom la ñu nekk. Waaw waaw. Nga xam ne bu mbooloo mi toogoon, bu ñu waxee, bu yëkkatee kàddoom ñépp ni wuy tey ñu dee. Bu yëkkatee loxoom nar a jël kàddu, te boo ne ko doo fi waxee, àdduna tukki. Bu génnee yow lay génne. Mbokk yi, fa innaha alxaaliqa. Ñaaw nooy defarek bokk mooy yàquk bokk. Waaw, ñaaw noo defaruk bokk mooy yàquk bokk. Am na koo xam ne ki am ci bokk gi dara, su yëkkati woon xaalis def ko ca dëkk ba, kooku noonu dana dox ci dëkk bi ay tànk yoo xam ne day mu jàgg waa dëkk bi, bu kii indiwaatee xaalis duñ ko jël. Loolu baaxut, loolu baaxut. Nañ ma baal ci misaal mi may joxe. Dama mas a jaar ci dëkk, jaar ca jumaa ja. Waaw, maag gaa yi ma àndal, ñu julli ba noppi, ilimaan ñaan def yépp. Ginnaaw ñun musaafir lañ, dañuy boole. Ma ne kenn ci ñi ma àndaloon li xaamal ñu julli tàkkusaan te jàll. Am fa ku dem ci ilimaan ne ko diw dafee jaar, daf laa contre, bi nga sëlmalee dafa julliwaat. Allahu akbar. Coow la na ci pénc ma, coow la na ci pénc ma. Seetal loolu.
Yàlla mi dara taxul nu jaaraat fa jeneen ajjuma, war naa matum at mbaa mu jege ko. Fekk nuy julleeti, nu jaar fa. Nu jaar fa. Ndekete fa lañ bàyyi woon coow loolu daaw. Bi nu jullee ba sëlmal, nun yëguñ ci dara. Waaw. Ilimaan ja ne, ah, boo fi sànni woon kàddu day nangam nangam. Ma sànni kàddu, laajal jàkk ja, nu dajale fa dara. Am ku yëkkati masala moomee. Waaw, mbokk yi, xoolal loolu, kenn du ko def. Ah, diw daf laa contre. Bi ñu sëlmalee àjjuma, dafa julliwaat. Yooyu ci penc mi dafa mën a yàq ay diggante. Te boo ko xasee jàpp daal di bañ waa ji, ilimaan jooju mënoon naa bañ ka def loola. Waaw, ba bu ko séenee du ko tudd. Ndekete kii fatabayyanu ji la doxalul. Ngeen baal ma ci ton bi. Mbokk yi, musiba mi dal jullit yi, li ci gën a rëy mooy tàqalikoo gi. Tàqalikoo gi. Tàqalikoo gi nekk ay pàcc-pàcc. Waaye ba noppi nag nangu kuy doxal seen diggante, al adaawa baynahum. Tuuma yi di dem, di tuumaal as gor, di tuumaal jullit, di yàq ab deram, te dara dara. Léeg-léeg nit dund ci loo xam ne bu la ko waxoon, nga tàng ndox jox ko ne ko naanal. Rek nag, ñi ngi koy def ci këri diine yi, di ko def ci parti politique yi, di ko def ci entreprise yi, société yi, di ko def ci organe de presse yi, waaw, parlé et écrit, fépp. Même ci université yi, même ci collège yi, même ci daara yi, lépp a ngi ci biir. Mbokk yi, moo tax sallallahu alayhi wa sallam daal ne rambaaj du dugg aljanna. Waaw, rambaaj du dugg aljanna. Kullun yudda'i waslan bi layla, wa layla la tuqiru lahum bi daaka. Waaw, loolu arab baa ko waxoon. Nee na góor ñépp ku ci nekk toilette naan laylaam pour man la, Layla ne du ci kenn ci yéen. Waaw, loolu baaxut. Mbokk yi, loolu am na solo lool. Ma nekkoon ci wa'tasimu bi hablillahi jami'an, mooy leen ci buumug Yàlla gi. Mooy leen ci buumug Yàlla gi. La koy lal nag mooy wa taawanu, wa taawanu, dimbalante leen. Sunu Boroom a ko digle. Dimbalante leen. Ci lu ñuy dimbalante? Alal birri wa taqwa. Moo waxoon ne boroom xam-xam ba nee na, al birr salaahu dunya wa taqwa salaahul axira. Dimbalante leen ci lu jagal àdduna, joxante leen loxo ci lu jagal àdduna. Ku mën a dimbali nit pour àddunaam jag, ci jàngal ko, ci former ko, ci jox ko yu yëpp, fexe ba àddunaam jag. La ca gën mooy jàngal ko, former ko. Waaw, su amee départ dem. Ndax li ñu fi dajale di ko kopp koppal ak denc, moomuñ ci dara. Li ñu sol lañ fi moom, li ñu lekk ak li ñu joxe. Li ñu sol, li ñu lekk, li ñu joxe. La nga denc ca banque ba moomoo ko, ña lay donnu ëllëg ñoo koy moom. Sa kër yu bari yi moomoo leen, te ëllëg da nga koy lijjanti. Waxoon naa ci bind yi weesu, alayhi salaatu salaam daa toog benn bis di jàngal saaba ya, rëdd aw rëdd dugg ci biir toog. Ne leen ku nekk na lim lim am fekk ma fii. Mu ne leen dama leen bëgg auditer tey en direct. Sallallahu alayhi wa sallam, ku nekk na lim lim am te fekk ma fii. A ci diw jógal, kooka daal di jóg. Daal ne am naa ñaari ganaar, am naa kanaara, waaw, am naa bëy, am naa ñaari xar yu góor. Lima lim ba nga xam ne daanaka jël na 5 minutes 7. Daal di ñëw dugg toog. Keneen ñëw daal di tàmbali moom tam, am naa tool, Am nay tàndarma nangam, lima lim ba moom tam jël 10 minute door ñëw toog. Troisième bi ñëw daal ni cëpp ci biir rëdd ne ko nii laa toll. Ne xawet ni cëpp ci biir rëdd rek ne ko nii laa toll. Yonent bi ne na fi bind bi yem, ma firil leen ko. Mu ne leen na fi bind bi yem, ma firil leen ko. Man tam na fi bind bi yem, ma firil leen ko. Mooy ku la ëpp ay bagage fii yawmal xiyaam, moo lay ëpp, moo lay gën a yaatu taxawaay ak réglé. Lan tazula qadama abdin yawmal xiyaamati xatta yusala an arbain wala an arbai xisaal. Ku dem yawmal xiyaam lim, waaw, amoon naa terrain Njaxirat, nangam laa ko jënde woon, amoon naa benn terrain ginnaaw raay, amoon naa kër ci ma xam Mbaakol, amoon naa nangam oto, amoon naa ñaari xënt ak bu bees, amoon naa ñaari 4x4, banque sangam am naa ceetet. Ci la waa ji nekk 400 at muy régler loolu, 400 at muy régler loolu. Waaw, mu tax léeg-léeg nga yendu ci miraas, ñibbi te du sotti, nga del siwaat ñibbi te du sotti. Am na ci moo xam ne 18 at matoon na te du sotti. Waaw, moo tax bokk gi li koy defar, jëlal sa alal def ca, même boo doon jeexal tàkk. Lay defar àllaaxira nga defar ko, mooy jàngal gone yi, yar leen yarub diine, former leen, te bañ a def nii ñu koy defee, defe ne mbir mi mbirum aada rek la. Ba école tëjee ñu yóbbu xale yi vacances, maanaam bàyyi xale yi ñu ne ci géej ga ak nangam nangam. Déedéet, xale daf daan dem vacances kër bàjjanam, jàng na année scolaire ba mu jeex, na dem jàngi ay aadaam, taal ngol-ngol. Waaw, taal ngol-ngol bu njëkk, xale bu jàngee ba année scolaire bi jeex te dëkk cil ma xam Mbaakol, fa lay vacances ji. Waaw, ne ca fas ya, ne ca mbaam ya, ne ca ganaar ya, ne ca bàjjanam, ba yëg ni fii la baayam bokk. Loolu daal dugal ci moom benn shawq bu ko yëgal ne yow waa cil ma xam Mbaakol nga, Dakar nag sa baay fa nekk ji liggéey. Loolu avantage yu bari daan def ci réew mi. Malheureusement léegi xale yi vacances tuñu. Moo tax ci politiciens yii nga gis ci Sénégal gi, am na ñoo xam ne xamuñu réew mi, xamuñu aaday réew mi, xamuñu réew mi ci boppam. Xanaa dégg ñu naan pàcc-pàcce nañ ko quelques arrondissements et des régions, 14 régions, wala ñu naan 15 régions, et xanaa loolu lañ ci xam. Ngeen baal ma ci misaal moomu. Waaye réew mi li tax ñu ko daan xam bu njëkk, da ngay vacances yi dem Mbar ca sa bàjjan Nogay. Waaw, dem Mbar ca sa bàjjan Nogay di tëdd ca gong ya. Waaw, di dem ko ñëw. Te it loolu daan def góor góor, day def jigéen jigéen. Mooy secret yonent bi dem àll ba nàmpe ji fa. Mbokk yi, noonu ngoy ci buumug Yàlla gi. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Waaw waaw. Génn buum moonu boole ñun ñëpp. Génn buum moonu boole ñun ñëpp. Benn manhaj moo ñu boole ñun ñëpp. Benn aqida moo ñu boole ñun ñëpp. Yenn valeur moo ñu boole ñun ñëpp. Yenn jikko moo ñu boole ñun ñëpp. Loolu ki fi Yàlla yónni woon moo ko jàngale. Waaw, bu doon soxna Njinde ñoom ca Tiwaawan Pël, dañ naan hunaka hablun yajmauna, hunaka manhajun yajmauna, hunaka aqida tajmauna, hunaka qiyamun tajmauna, hunaka sulukun yajmauna. Soxna Njinde, xoolal li Yonent bi jàngale ak ni mu war a mën a boolee ba noppi ñuy pàcc-pàccee bokkuñu. Buum gi genn la. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an, buum gi genn la. Buum googu système bi mu tëral muy système mu dund benn la. Sunu magum daara ma ndeysaan, Oustaz Cheikh Bamba Ndiaye, professeur Bamba Ndiaye le ministre ndeysaan, bu la masaana jàngal manhajiyatul islam, boo ca noppee rek sa cër yépp nangu. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Yal na ko Yàlla yërëm, mi ngi ci biir suuf. Waaw, manhaj, système bi yonent bi tëral war noo boole. Buñ ca àndee, buñ ca na àndee rek booloo. Ak xëy bi ñu tëral mooy yàllaay yàlla, mooy yonent yi yónni yonent yi, ku dee da nga dekki. Nu ànd ci ñun ñëpp nag. Koo ci dégg mu naan laa ilaaha illallaah, ne ko bokk nga muhammadun rasulullah. Ñu am nag ay xiyam, ay valeurs yoo xam ne jom, ngor, fit, fulla, fayda, doylu, yooyu yépp ñu bokk ko. Waaw, sunu professeur ba, professeur Iba Der Thiam, jamono jiñ ko joxoon, jiñ ko joxe woon ministère bi yor wàllu éducation nationale, moom tàmbali woon na tàmbali bu barkeel boobu, mooy bëgg ci sunu école yi ñu defal jàngkat yi ak jàngalekat yi formation wu jom, ndax ku am jom am yoo jomb. Defal leen formation wu doylu, ku doylu doyloo li nga am. Kon kenn du jot kees di tibbe ñaari loxo bañ naan kees ga daanu na. Jom, am fulla, am fulla dana tax nooni lislaam yi duñu la yeb. Waaw waaw. Kon valeur yooyu nga xam ne dafa am, dafa waroon di génne ci école bi ni muy génnee ci daara ji. Gënoon na fee neex de. Ministre yi nga xam ne dañ daan jàng daara ba noppi door daal école, suñ masaana yor kees wala ñu doxal, da nga xam ni kii am na formation daara, am na fulla, am na jom, doylu na. Du ne ci mbooloo wax luñ ko xeebe mukk, du def luñ koy xeebe, déedéet. Waaye bu yooyu amut, du nu mën a booloo ci wàllu googu. Comportement yi, waaw, yooyu yépp nag daa war a am ci bokk. Mbokk yi, borom bi nee na: wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu wadkuru nicmatallahi alaykum id kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwaana wa kuntum ala shafa xufra min annaar fa anqazakum minha kadalika yubayinu llahu lakum ayatihi laallakum tahtadun. Borom bi dafa bañ yonent bi liggéey ba noppi jóge fi, ñu delloo fañ nekkoon. Waaw waaw. Li dal arab yi, nañ ma baal nag. Waaw, at mi yonent bi juddoo, borom ñay ya daa ñëw Màkka bëgg koo màbb, bëgg a màbb Kaaba ga. Arab ya daw làqu ca montagne ya. Yàlla yëbali picc ñu xare xare ba. 10 at ak nangam ginnaaw gi, yonent bi defar ci ñoom mbooloo mu bariwut, waaye lañ néew néew, tabarkàlla, ñu duma mbooloo. Yonent bi jógewaat fi, amaat ci ñoom 313 yu duma 1000. Yombatut, yombatut. Waaw, pàcc pàccee nañu, tàqalikoo nañu, ña ngay xuloo, ña ngay xeex, kenn ku nekk naan morom ja sa pas-pas leerut, bokkoo ci diine ji. Waaw. Almaana thani: lan takuna hunaka uxuwa xaqiqiya illa ala cheyin nactazim bi, fa diinu yajmacu wa dunya tufarriq, fa diinu yajmacu wa dunya tufarriq. Mbokk yi, à suivre. Doora Silla, à suivre. Yal na Yàlla may ñu dund ba ëllëg te weesu ko. Yal na Yàlla may ñu dund ba ëllëg te weesu ko. Tabaski gaa ngi ñëw, Yàlla ñu fekk buy dem, Yàlla ñu fi bàyyi. Jërë ngeen jëf. Ak suñu for yëkkatee jataay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi nii taxaw yor seeni këyit. Bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal lu ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii di sànni wax jaww ji ba ngeen mën koo dégg fi ngeen nekk, ak suñu àndandoo bii di C3S. Yal na Yàlla soqalil ko te soqalil nu. Yal na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Ngeen àndaloon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum Wa rahmatullahi wa barakaatu.